Gars yi, ziar naa leen bu baax a baax. Tey Pape Djibril Fall la ñuy dem déglu ji. Pape Djibril Fall bi nga xam ne ñëpp ay fen lañ ko xamee, tey fenati na. Gars yi, ñu dem déglu ji ko, après ñu teg ci Tahirou Sarr ak Cheikh Yérim Seck ak Maïmouna Ndour Faye. Gars yi, ñu dem déglu ji vidéo bi, ngeen dégg bu baax a baax li gars yi wax. Bu leen fàtte abonné nag, di like, di partager. Gars yi, ñu dem seetaani vidéo bi, après ñëwaat.
Am na ci koo xamante ni xam nga lu mu ñu wax: "J'ai décidé de voter pour vous." Ndax xam nga lu tax? Mu ne parce que biñ ne dañuy def appel à candidature, dama pare sama dossier ba voter leen ñoom le 24 mars, ndax appel à candidature bi ñu waxoon, mais gisuma ko. Te loolu ñaata Sénégalais la loolu dal, ñoo xamante ni appel à candidature bi rek lañ doon xaar. Ils ont fait pire que Macky Sall sur ces aspects-là, parce que au moins Macky Sall avait des gens yoo xamante ni mësu leen a bëgg a defloo politique, mësuñu bëgg a bokk partem, et pourtant il gérait des choses comme moom mii ni muy def. Ñaata nit lay fayal bourse te xamu leen aujourd'hui? Mais ville de Dakar moo leen koy fayal. Il s'élève. Un homme d'État doit faire preuve d'élévation, yëkkatiku tim nit ñi, bañ cee wut fooy far ak foo farul. Et c'est ça malheureusement qui est triste chez Ousmane Sonko. C'est quelqu'un qui est incapable de hauteur, c'est quelqu'un qui est incapable de se hisser à la hauteur de la dignité de la fonction qu'on lui a confiée.
Parce que li ñu ma bëgg teg, surtout Ousmane Sonko, li ma bëgg teg moom ak li ñu ko naxee ba mu nangu ko teg te bëggu ko woon sax, li ko Macky Sall tegoon moom ci tuuma yu dul dëgg, ci xoqatal yu dul dëgg, ci maanaam yëf yoo xam du yoon, loolu la ma bëgg yan, loolu la ma bëgg teg.
Non, yow, est-ce que mat nga ko opposant?
Su ma ko mën, su ma xamee expliqué la.
Non, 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 non. Ban intérêt la ci am ci loolu aussi? Ban intérêt la ci am?
Xamee expliqué la. Xoola, awma ambition opposé Ousmane Sonko. Gis nga man.
Non, xam nga.
Non, xam nga, non, non, laisse-moi t'expliquer. Xoolal.
Non, non, dualité bi nga bëgg a teg aussi, xam nga ni loolu dafa yomb.
Non, non, dualité.
Ay di ko woo ci débat. Non, non, dañuy wax rek quoi. Xam nga nag, wax dëgg Yàlla, Tahirou, war nga xam ni match amul quand même.
Xam nga.
Moom man, je reprends les propos de Ousmane Sonko. Su ma woowee ministre de la Justice, ma ne ko jàppal diw, sañul bañ a woo procureur. Mais wax bi ñu bari ñu ngi koy ñaawlu, mais aussi wax bi, est-ce que amul lu ci war a rassurer nit ñi?
Amul dara lu ci
Non. Non, xam nga lu ci war a rassurer nit ñi? Est-ce que wax bi wanewul ne on vit une nouvelle ère, que la justice est en train d'être libérée, qu'un premier ministre ba premier ministre taxaw di kaas « je ne suis pas protégé, l'État a failli, porté na plainte contre des gens, jusqu'à présent rien n'a été fait, nit day def lu ne weng, ñu tëj ko 20 jours », et c'était le jour de la libération de Ahmed Ndoye.
Waaw.
Est-ce que loolu aussi amul lu ñu ci war a quelque part rassurer?
Déedéet.
Sur la situation de la
Man, je ne suis pas rassuré. Je ne suis pas rassuré, ah. Je vais pas dire que je suis rassuré.
Non, boo paree nga boo ñaawloo wax bi ba pare.
Non, non, damal naa damal rek. Dama lay wax pourquoi je ne suis pas rassuré. Parce que ki wax loolu mooy dans sa conception du pouvoir, maanaam moom ni mu gisee nguur, ku mu bëgg a jàpp dalaa war a jàpp benn.
Jaajëf, jaajëf gars yi. Ginnaaw bi ngeen saytaane vidéo pare, maa ngi leen di sant bu baax a baax nag. Waaw, bu leen fàtte di abonné, di like. Pape Djibril Fall, li nga xam ne loolu la wax, Tahirou Sarr ak li mu wax ak Cheikh Yérim Seck. Dañu koy njëkkee ci Pape Djibril Fall. Pape Djibril Fall moom, comme ni ma ko waxee rek, ñëpp xam na ni moom fenkat la quoi. Nee na am na benn dëkk boo xam ne dem nañ fa, am koo xam ne ñëw na ci moom ne leen ñeelaa naroon votel, mais li nga xam ne defuñu ko mooy appel à candidature bi nga xam ne diggoon nañ ko nit ñi tu defuñu ko, moo tax du ma leen votel, yéen waa Sàmm Sa Kàddu laay ñëw votel. Loolu mooy premier fen bi nga xam ne fen na ko ci vidéo bi. Pape Djibril Fall moom léppam ay fen la quoi. Loolu moom daratul sax ñu ciy yàq suñuy temps quoi, ndax xam nañ kooku noonu moom Sénégal yëpp maasé woon nañ ne kooku day fen. Waaw, dañuy ñëw ci Tahirou Sarr. Tahirou Sarr moom kenn xameewu ko woon fen quoi, mais ci vidéo bi fen na. Déglu ngeen ko bu baax a baax. Nee na Tahirou Sarr nee na Macky Sall lu mu doon def Ousmane Sonko lépp def ko bugg a fayee ko ci moom, yéen ko loolu noonu yëpp, te loolu noonu nee na du ko nangu quoi. Mais Ousmane Sonko fan lay taxaw di teesanteeg Tahirou Sarr quoi? Moom laa gisul, gisaguma ko, déggaguma ko, lu dul programme bi nga xam ne Tahirou Sarr am na ko. Ousmane Sonko génn ne loolu noonu baaxul ci Sénégal, baaxul ci Afrique. Ñun ay panafricain lañ, ñun Afrique lépp la ñuy teewal, nekkuñu di teewal Sénégal kese. Loolu moom métti Tahirou Sarr bu mu génn di rey boppam, di wax loo xam ne kenn gisul tànk, kenn gisul geen gi. Déglu ngeen sax li ko Pape Ngagne Ndiaye wax. Pape Ngagne nee na ko yow loolu combat dafee amul sax quoi. Ci ñun xam nañ ne foofu combat amu fi. Mënoo ne Ousmane Sonko sa mag la bu pare, mënoo wax loolu quoi. Bu pare Ousmane Sonko yow da ngay des di doon rakkam, da ngay Am respect ci moom bu pare. Plateau boo dem, loo foo dem ne Ousmane Sonko day fen, da lay xeex, da laa bëgg a yéen loo xam ne àttanu ko, da lay waxal loo xam ne du dëgg. Non, ñun loolu patriote yi mënuñ ko nangu quoi. Mënoo di mbubboo Ousmane Sonko bu pare wëlbatiku di ko critiquer quoi. Loolu moom mënuñ ko nangu quoi. Da ngay talal tànk bi mbaa nga banque tànk bi. Loolu ñaar yooyu moo fi am quoi. Da ngay bàyyi Ousmane Sonko mbaa nga topp Ousmane Sonko, ñaar yooyu ñoo fi nekk. Mënoo am sa programme mu bopp ba pare foo dem nga naan Ousmane Sonko nii, Ousmane Sonko nee. Xanaa yow amoo programme? Duy am nga programme, toppal sa programme, bàyyi programme Ousmane Sonko. Loolu la quoi.